Asalaamaaleykum. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen sixième partie, juróom-benneelu xaaj ci lu aju ci koor. Kon bala ñoo jàll, ñu doon wax jamono yi yépp muy kafaara. Kafaara mooy li nga xam ne mooy war ku dog te tey ko ci bëccëgu weeru koor. Loolu nag ay xeet la. Mooy benn, mu goreel ab jaam ba jaam di am, wala mu wut 60 nit yoo xam ne ni ñépp dañoo ñàkk, ay miskin ñoo xam ne nii li ñu am daal daanaka mooy lu ñu añe wala lu ñu reere, nga xam ne lépp lu ñu dund ci nit ñi lañ koy yaakaar, kooku mooy miskin. Nga wut ci 60 nit yoo xam ne nii kenn ku ne da nga koy jox ab mudd. Mudd nag waxoon nañ la ci ginnaaw mooy nga natt say loxo ba mu fees ak ceeb wala pepp ci koo xam ne ne ay loxoom rëyut lool, tuutiwut lool, dafa digg doomu. Nga wut 60 miskin, kenn ku ne nga jox ko ab mudd. Wala nga woor ñaari weer yoo xam ne nii day toftaloo, nga xam ne boo wooroon weer ak 20 fan dagg ko du tudd kafaara. Kon faaw nga woor ñaari weer yoo xam ne nii day tegaloo, nga xam doo ci dog te amoo ngànt. Kon loolu mooy xeet yi nga xam ne mooy xeeti kafaara, mooy nga goreel ab jaam, wala nga woor ñaari weer yoo xam ne nii day tegaloo, wala nga xool 60 miskin, kenn ku ne nga jox ko ab mudd. Kafaara nag li tax ñu def ko mooy dañoo xam ne weeru koor dafa màgg màgg goo xam ne kenn wërta xotti ormaam ci dog te tey ko. Moo tax sax ñi nga xam ne am nañ ngàntul dog dañuy bëgg bu ñu lekk wala ñuy naan ñuy nëbbutu, ndax bu leen fàtte ne am na ci yéefar boo xam ne ni dadaa def buy lekk ci weeru koor day nëbbutu, ba mu faatoo suñ borom da ko yóbbu àjjana ngir wor ma jooju mu amoon ci weeru koor. Kon loolu mooy kafaara. Koo xam ne dafa yeewuwaale janaba, maanaam dafa tëddoon ak soxnaam ci guddi gi muy janaba, wala mu gént ànd ak jigéen ba ndox génn ci mu yeewuwaale ko, nga xam ne jottu sangu, wala jigéen joo xam ne nii dafa gisoon reegal laab avant fajar di jot, waaye bi fajar ci jotee yeewuwaal nañ ko waaye jot ñoo sangu, loolu du yàq seen koor, ndax janaba ja ba muy am jiitu na koor gi, jiitu na waxtu jotu koor gi muy fajar gi. Kon nag buñ toogee noonu bañ a sangu rek nag moom loolu du yàq seen koor, ndax seen yéeney koor tàbbi na avant fajar. Kon daal koo xam ne dafa xëy fajar jot te fekk sënguwul, ndax dafa yoroon janaba te fekk xam na ne yor na janaba, wala ci guddi gi amoon na régal, régal gi dagg ci biir guddi gi, mu xëy te fekk sënguwul, loolu du yàq seen koor. Waaye li tax ñu naan la dagan na tamit, nga xam ne mën ngaa amee janaba xëy bañ a sangu te teewul sa koor dana baax, wala nga amee régal mu dagg ci guddi gi nga xëy bañ a sangu te koor ga dana baax. Dagan googu ñu la wax ne dagan na, dàqonte wut ak nag ne li gën mooy nga sangu fanaanal. Ni ko noonu tamit daganul te bu ko defee tamit du wér, mooy woor bisub korite dafa xaraam, wala woor bisub tabaski, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere, te boroom xam-xam yépp dëppoot nañ ci ne woor bisub korite wala woor bisub tabaski dafa araam. Niki noonu tamit dëgganul te boo ko defee tamit du wér, muy woor ñaari bis yi nga xam ne ñoo topp ci bisub tabaski bi, bis bi ñu julli. Kenn rek moo ko sañ a woor, mooy ki nga xam ne ma nga Màkka di aj, di aj aj gu ñu wax tamattu, wala muy aj aj gu ñu wax xiraan, nga xam ne ñoom amuñu addiyu, boobaa mën nañoo woor bis yooyu. Cosaan li nga xam ne moom lañ tegtaloo ne ci woor ñaari bis yooyu nga xam ne moo topp ci tabaski dafa araam ci koo xam ne ni deful tamattu, ajug tamattu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne innaha ayyaamu aklin wa shurb, yooyu bisi lekk lañ ak naan. Kon niki noonu koo xam ne dafa amoon boru koor mu sàggan bañ koo fay ba koor fekkaat ko fi, kooku bés bu set bu fay da koy booleeg natt ab mudd mu jox ko ab miskin. Waaye koo xam ne dafa bañ a fay, mu yeex a fay bor bi mu amoon ci koor, lu mel ne mu amoon 3 fan ci koor gi, bi baraxlu desee 3 fan mu war koo fay, far Yàlla dogal mu feebar wala mu tukki ci wala mu gis ci reegal avant tukki bay jeex wala avant feebar bay wér wala avant reegal bay jeex koor ñëwaat, kooku kafaara du ko war, ndax moom jëppewuñ ko ku sàggan. Waaye koo xam ne nii daa yeex a fay bor bi mu amoon ci koor ngir da koo fàtte ba weeru koor duggaat, kooku ku sàggan lañ koy jàppe. Kon bis bum woor da koy lele. Kafaara gii ñuy wax nag ci ku sàggan, liñ ci jublu mooy kafaara yi lele ànd ak fay. Loolu nag wuute naa koo xam ne nii dafa yeex a fay borub koor ngir dañ koo forcer wala da koo xamut, loolu kafaara amu ci. Ndax kafaara bu mag ba taxoon ñuy wax, bu dee wërul ngir dangaa dog dañ laa forcer wala danga koo xamut, kon rawatina kafaara bu ndaw bi. Ginnaaw kafaara bu mag ba bu dee dangaa dog ngir dañ laa forcer wala danga koo xamutoon, ginnaaw warul, kon asamaak kafaara bu ndaw bii.
Nga xam ne da ngay fay. Bokk na ci ngànt tamit ni ki koo xam ne dafa ëmb, mu dem ba bëgg a fay, far Yàlla dogal ëmb bi tardé ba doom ji juddoogut, ba far Yàlla dogal weeru koor duggaat. Kon loolu ngànt la. Kon kooku kenn du ko jàppee ku sàggan, ndax moom dañ koy jàppee ku feebar rek. Ni ko noonu tamit koor warul koo xam ne nii gone la, waru ko, kenn sopp ko ci moom ba keroog muy gént wala muy gis màndargam majeur. Gone nag màndargam majeur mooy mu am 18 at, wala mu gént ànd ak jigéen ba ndox génn ci moom, wala mu gis règle, wala mu ëmb, wala mu sax kawarug poqtaan wala kawarug nag. Li tax ñu tàqale diggante koor ak julli, ndax julli dañ ne woon bu amee 7 at lañ koy digal muy julli, bu matalee 10 at bu ko defut ñu caw ko. Mooy julli amut benn coono bi, te koor dafa amub coono. Te am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax al ajhuri yi, nee na gone goo xam ne ni baalexagul bu kooree tamit du ca am tiyaaba, ndax kenn digalu ko ko. Kon loolu mooy seen juróom-benneelu xaaj di sixième partie ci lu aju ci koor. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.